Dellu di leen ziar, mbokk yi, rafetlu seen ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp ci kàttanu Borom bi. Suba su ne, altine ba àjjuma, seen émission daan coronavirus, di fàttalente suñu biir rek, ndax comme gan gi mu ngi fi, mu ngi ci Afrique sowu jant, mu ngi ci àddina, ci it yëf yi mooy fexe ko fee génne, ndax li nga xamante ni gàllankoor na ko lépp ci réew mi, daanaka bu doon nit la, organe yëpp la jàpp, cër yëpp la jàpp jamono yi. Di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala jàpp ci bu baax nam ci daa jàppee. Ay pandémie yàgg na jaar ci àddina, waaye nit ñi seen wàllu bopp, ndimbal da cay fekk loxol Borom. Am na lu bu dalee sa kaw, yaa war a yëlbu ngir mu wadd. Dinañ ànd ak docteur Aloyse Waly Diouf, comme d'habitude, directeur de cabinet bu ministère de la Santé. Dinañ ànd incha Allah it ak madame le ministre bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay, soxna Aminata Assome Diatta, ci li nga xamante ni moo ñeel wàllum contrôle, wàllu koor gi ñu jëm ak denrée ak approvisionnement ak yeneen. Mamadou Lamine Gueye di yëngu ci wàllu microfinance, moom it daan waxtaane wàllu këru koppar yi, jafe-jafe yi leen dab, waaye naam ñi nga xamante ñoo fa amee bor ak yeneen. Sànq rek maa ngi jot message yu ay jàngalekat yi, jàpp nañ ne war nañ leen a gën a baxel, ndax ñu bari ci ñoom ak xar matt geeg yeneen yooyu, occasion amatul. Kër gu ne benn loxo moo ko yor ca bu ñu boolee corona ak li nga xamante ni mooy lañ daa am ne revenu feneen, teg ca ñu dagg lii di bor yi ci banque yi, day gën a métti. Kon bu nu sañoon daal, wàllu dandal gi ñeel échéance banque yi, ñu gën ca baxel les enseignants. Loolee jàmbat la ni ko ñëppi jàmbate. Buñ ca fàttee journaliste, technicien, kenn Sénégal ku ne xam nga ni ak taqalee fi ne, ndax njaboot yeeg li nga xamante ni mooy soutien, macha Allah, on vit en communauté. Docteur, maa ngi lay ziar bu baax, di rafetlu ànd bi saa su ne ak ñun.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, maa ngi nuyu auditeur u RFM yëpp.
Jërëjëf docteur. Am na ñu ne ci njëlbeenu daan corona gi, suñu xaritoo gi dafa mel ni daa wàññiku de. Daal daa am question yoo xam ne su ma fa duggee, dégg naa booy xëy sax madame dalay mel ni mbër muy dem ca làmb ji, day am yu mu lay yóbbante naan defal nii Assane gi yeeg yooyu.
Waaw, man de loolu moom dafa nekk loo xam ne xëy na nit ñi dinañ ko wax, mais yaakaar naa ne li ñuy def yëpp, muy yow, muy man, muy ñi ñuy déglu aussi.
Dëgg la.
Lépp pour fexe rek nu ñuy génne feebar bi ci dëkk bi la.
Dëgg la, li ma leen di wax, yéene bi benn la. Souvent xëy na ku ne nag mën nga am yéene nag ak ni nga koy defee nag am ak cooxe, waaye yéene bi benn la. Cas yi mu ngi yokku, n'est-ce pas? Problème yi naka noonu ba ci patient bu rechuté ci Ziguinchor, mu mel ni daal réorientation ak xëy na jot na daal, su ma ko sañee wax ci wàllu jubbanti ak xeexin wi.
Waaw, xam nga El Hadj, réorientation dama ko waxoon, dama ko wax te ñu ngi ci. Depuis, je crois, bi ñu commencé par les cas communautaires. Mooy bi may wax ne stratégie bi dafay changer. Stratégie bi dafay changer mooy que dañuy gën a yokk éventail yu cas suspect. Bu ma waxee éventail yu cas suspect, ma wax ko ci wolof pour nit ñi comprendre. Maanaam boo doon wax yow léegi da ngay wër ñi nga xam ne dañuy yor ay dàll yu ñuul rek. Léegi defatuñu lool, dañuy wër ñi nga xam ne dañuy yor dàll yu ñuul ak dàll yu weex. Pour won la ne donc ci saytu bi rek. Léegi gën nañu yaatal affaire yi. Donc boo loolu moo indi tey. Boo xoolee test yi ñuy def, dinañ dem presque ba 500 tests par jour. Donc c'est changement la boo xam ne dafa war ci wàllum xeex bi. Parce que jamono ji ñu toll ni, gis nga ci contamination bi nu muy demee léegi, da ngay dem ba ci biir structure yi, c'est-à-dire que virus bi dafay ñëw ba ci biir structure de santé yi léegi pour contaminer ay personnel de santé. Di dem ci ñi nga xam ne xëy na ñoom dañuy dajale ay nit ñu bari. Parce que boo xoolee yenn cas contamination yu bari, day nekk ay personnes yoo xam ne ay leaders lañ, di dajale ñu bari. Donc muy yokk contact yi. Ça veut dire que il faut que ñu gën a vigilant.
Ah, maintenant contact yi, nga baal ma, au-delà des docteurs et tout, ba ci entreprise yi, loolu moo taxoon ci njëlbeen ñu doon insister ci naka la ñuy def ba daal di xoolaat, réaménager ci wàllu liggéeyin wi. Mais mënuñu bàyyi kon ne le même nombre de personnes di dem ci bërëbu liggéey kaay. Bu nu xëyee ci banlieue bi, ñëpp jot buuxante ci kaar yi wutal ci Ndakaaru. Chef d'entreprise yenn yi di continuer doxalinam leen neexee, mais foofu état bi bu fekkee organiser wu ko, li mu bëgg ci xeex bi du ko am.
Waaw, je crois que état bi mu ngi ci indi réponse. Peut-être que réponse bi ni fi ko nit ñi di xaar ak réponse bi état bi di joxe pour le moment méngoowul, tolloowul plutôt. Mais li wóor ba wóor mooy déjà am na Perception boo xam ne nit ñi war nañ ko am ci li nga xam ne moom le chef de l'État wax keroog, ministre de la Santé wax ko. Bu ko jaree, dinañ yegg par exemple ba ci confinement. Te confinement mooy ci xeex bi presque mooy stratégie bi nga xam ne mooy mucc. Donc état bi yéegal na niveau riposte am ci yokkum test yi ñuy def, ci tere. Boo xoolee tey ci gox-goxaan yi, gouverneur yi am na disposition, ñu ngi tëj marché yi. Mais loolu aussi du ñu yem foofu, parce que bu ñu continuer di constater transmission communautaire mu ngi wéy, di xool transmission communautaire bi nan lay caractériser wu, parce que loolu dafa am solo ci jàngat bi, mooy xool aussi yan foyer lañu la ñuy gën a am difficulté pour maîtriser transmission communautaire. Bu boobaa foyer yooyu dañ leen di fat. Te loolu defe naa
Ciblage yi mënut a ñàkk moom. Ciblage
Waaw, plage yi, defe naa plage ciblage bi, il faut que ñu def ko. Maanaam dépistage ciblé bi. Il faut ñu def ko, même bu ñu koy élargir. Il faut que ñu def ko, parce que El Hadj Assane, nit ki aussi da ngay def dugg ci stratégie boo xam ne méngoo na ak sa am-am. Te dina di ko mën
Te dina am résultat.
Ñun dañu nekk Sénégal. Nekkuñu beneen dëkk.
Dëgg la.
Donc du ñu jël li am ci dëkk yële rek, ñoo indi ko suñu dëkk pour def ko. Ñun il faut que ñu def loo xam ne dinañ ko attan, te dina durable.
Surtout attan gi, parce que boo disperser force yi, dootoo sax tal mën a yenu dara.
Voilà.
C'est important.
Voilà, donc ku nekk da dëkk bu nekk da ngay adapté. Comme ni ñu waxee, région bu nekk na adapté stratégie am ak réalité. Li doon Tambacounda forcément mënul valable pour Diourbel, parce que réalité socioculturelle dañu wute. Mais li nga xam ne mooy ligne directrice bi, mooy fexe ba fépp foo xam ne possibilité source de contamination, de transmission communautaire la, ñu mën fa mën ci jël ay mesures, à la fois mesures communautaires, mais aussi du point de vue administratif aussi ñu jël ci ay mesures.
Très bien. Laaj bu mujj bi rapidement rek ci wàllu personnel soignant bi tam, parce que souvent ñu ngi koy wax di ko waxaat, personnel bi hôpital yi, fajkat yi du bëgg lu leen neex de, mais dañoo xam ni ki la boot di bëri nag, da ngay ñaan Yàlla muy daan de. Waaw, bu ñu commencé naan ñoo nga leen di contaminer ak ñoo ngay néeg, lii manqué na, ah ndax moom fu ñu jëm kon.
Mais El Hadj, loolu dam daf
Il faut bien les protéger.
Daf may permettre ma lancer waat appel askan wi. Parce que defe naa ñu ngi gis léegi Sénégal léegi ñu yegg ci 500 cas depuis début bi. Mais gis nañu fi mu toll nii, chaque jour ñu lim lu tolloog 30 cas. 30 cas boo ko limee rek, am na au moins, au minimum 300 contacts yoo xam il faut nga dugal leen ci hôtel. Mais déjà amuñu capacité hôtel boobu. Donc ça veut dire que léegi ñu yegg suñu limite. Mais ci malade yi dugg 30 cas, 30 cas par jour, boo ko calculer ci benn semaine, ça te fait presque 210 malades yoo xam ne war nañ leen dugal. Donte loolu pour le moment amuñ ci inquiétude, mais na ko Sénégalais yi bañ a yemale ci lecture benn bés. Nañu aussi xalaat ne ñi nga xam ne ñooy soldats yi nekk en première ligne, ñu ngi commencé di leen atteindre. Bien que ñu ngi continuer di lutter pour que ñoom ñu am moyen de protection. Mais il faut que nit ñi considérer loolu. Ça veut dire que tey tollatuñu fu ñuy seetaanee virus bi muy ñëw di dal suñu kaw. Il faut que nous, système de santé, ñu réagir à travers les stratégies, à travers la protection de notre personnel. Mais askan wi aussi, il faut que mu xam ne lii feebar yi nga xam ne moom lañ daan gis. Lii bu ñu ko seetaanee rek, feek fan dinañu sonn.
Dëgg la, di du attanu ko léegi. Kon xam naa ñu ngi lay gërëmati ba ci kanam 10 heures.
Jërëjëf.
Jërëjëf docteur Aloyse Waly Diouf, directeur de cabinet bu ministère de la Santé. Moom saa yu ñu xëyee dañuy ànd ak moom ci wàllu information officielle gi. Daf ciy baax ñu def le point, waaye déglu kilifa yi, ndax ñoom ñoo daal di jiitu ci xeex bi. Kon déglu leen da ciy baax lool, rawatina nag jëfe gi, jëfe gi moo gënati. Ñu koy gërëm di ziar bu baax professeur Daouda Ndiaye, ndax moo nu xelaloon yaatal gi ci pàcc yeneen ci am na solo, ndax xeex bu ñu fa toll ni communautaire la léegi, ñëpp ñëpp ci war a dugal loxo yi. Moo tax it moom altine ak talaata dégg ngeen ko, waaye professeur ndam nañ ko, xam naa du ñàkk àjjuma ëllëg nga ñëwaat ci waxtaan wi. Ci kanam tuuti professeur Mactar Camara, saa su ne ndax seen laaj yi ak li nga xamante ni moom ngeen bëgg a leerlu ci jàngoro ji, waaye wàllu koom ni ma ko junjee sànq, Mamadou Lamine Gueye dinañ ko woo, moom ci wàllu microfinance lay yëngu. Fileeg boobu it ñuy dalal kilifa geneen, madame la ministre bi ñu dénk jënd ak njaay, soxna Aminata Assome Diatta. Madame la ministre, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane, di nuyu docteur Aloyse ak auditeurs yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm bu baax ci ànd bi nga ànd ak ñun, madame le ministre. Léegi li waraloon sax invité gi bokk na ci boobaak léegi bi jàngoro ji amee ñuy wax wàllu contrôle. Am na sax ñu njort ne Sénégal mën nga fee dugal produit bu la neex jaay ca du jaar fenn fi. Loolu de xanaa yow ci wàllu foofu bay nga féete war nga mën a indi assurance que ni benn am nañ contrôle, waaye it contrôle yi war yi nga xamante ni du am ni ay benn faay ak yenn nag wàllu ger ak yeneen. Nga baal ma ci waxin wi.
Waaw, xam nga mbirum contrôle dafa nekk lu am solo. Ndax bépp produit balaa muy dugg Sénégal dafa am contrôle. Dafa am loi bi nga xamante ne moom mooy def obligation boobu, muy loi 66 48 du 27 mai 1966. Bi nga xamante ne moom moo prévoir contrôle produit alimentaire ak bépp produit boo xamante ne dañ koy nit da koy lekk wala mala da koy lekk. Parce que mala yi léeg-léeg bu ñu amee jàngoro dañ koy mën nañ ko wàll askan bi. Donc loi boobu dafa teg contrôle bi. Bépp produit boo xamante ne mu ngi jóge bitim réew nar a dugg Sénégal, danañ ko contrôler. Mais aussi bépp produit boo xamante ne nit a nga koy fabriquer Sénégal, boo ko naree dugal ci circuit distribution bi, il faut que ñu contrôler ko depuis balaa nga mën a produire. Ndax boo fàtte boo bu ngeen di suivre léeg-léeg da ngeen di dégg au niveau national ñuy wax Fra, numéro Fra. Fra bi ñu ngi koy jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy produire. Bu ñu defee analyse produit bi ba noppi, ñu soog laa jox Fra bi. Moom ngay def ci produit, ci étiquette ci produit bi, wane ni jaar na fi mu war a jaar. Mais bu ñu la ko joxee ba pare, terewul de temps en temps service yi dinañ ñëwaat contrôler, xool ndax li nga xamante ne loolu nga joxe woon ci échantillon ba ñu jox la autorisation bi, ndax yaa ngi topp loolu ba léegi. Bu ñu importer produit, loolu la. Léeg-léeg da ngeen di dégg ñuy wax li ñuy naan DIPA, déclaration d'importation de produits alimentaires. Parce que léegi de système autorisation amul, mais système de déclaration la. Mais balaa ngaa dugal bépp produit Sénégal, bu dinañ la laaj quatre échantillons produit bi. Service bi dem vérifier échantillon produit bi, indi ko, yóbbu ko ci laboratoire. Ndax ñun au ministère du commerce dafa am benn laboratoire bu ñu ne bu njëkk dafa nekkoon laboratoire direction commerce intérieur, waaye depuis 2014 dañ ko érigé mu nekk établissement public à caractère industriel et commercial.
Mais madame le ministre, ci alimentaire gi rek la yem wala contrôle yeneen produit? Par exemple, en temps de pandémie, on pense plutôt aux masques, gel yeeg yeneen et cetera. Yooyu, est-ce que ñu koy may gët?
Waaw, laboratoire boobu depuis 2014 jox nañ ko doole pour mu mun a analyser produit alimentaire ak produit non alimentaire. Waaw, donc boo xoolee ci wàllum masque yi, fu mu ne nii ñoom intervenir uñu ci pour le moment, puisque daaw ñu woon liggéey ci loolu. Mais beneen partie boo xam ne bu am solo la, par exemple, moom mooy thermoflash yi, parce que thermoflash yi dafa am solo ñu koy mesurer, ndax instrument de mesure la. Te instrument de mesure obligation la bu ko nit ki importé ñu mun ko jaarale ci ministère du commerce pour ñu xool est-ce que répondre na critères yi. Ndax xam nga chaque année dafay am campagne boo xam dañu koy def pour vérifier instrument de mesure. Te comme lii ci instrument de mesure la bokk, am na ci solo bu baax a baax.
Est-ce que c'est le cas présentement? Bokk na ci mu ngi fay jaar thermoflash yi wala da nga bëgg ñu dugal ko ca?
Nekk fa woon, newu woon di fa jaar. Mais fu mu ne nii suñuy service jël nañu matuwaay pour mu jaar fa, parce que dafa am division métrologie, jël nañu matuwaay yépp pour ñu jaar fa, pour mu ñu jaarale fa instrument de mesure bi, ndax gis nañu léeg-léeg da ngay dem fenn ñu jël la.
Waaw, yi panne dafay bari de. Man de gis naa ñu bari di jàmbat loolu.
Voilà, température bi xaw a nekk looloo tax vraiment ñu indiwaat ko. Mais vraiment il faut que ñëpp respecté. De toute façon loolu mooy li nga xamante ne loolu la yoon prévoir.
Ñu jeexale rek xanaa koor gi ñu dëgmal sekkee nag njawee ni moom souvent bu nu nekkee ci jamonoy koor dañuy rabitaaye wu rek, waaye ci wàllu approvisionnement bi benn ndax dina doy ci marché bi ba ci topp nag mooy wàllu wóoraange gi, kaaraange ci wàllu jëfandikoo gi.
Waaw, li wàllum produit yi moom, denrée de première nécessité yi mu ngi disponible ci marché bi lu doy. Kii bi date li nga xamante ne mooy tàndarma. Moom tamit mu ngi ci marché bi. C'est vrai, li nga xamante ne daan nañ ko am ci ay quantité àggaguñu foofu, ndax ñu ngi ci toll ci ay 2300 tonnes, alors que habituellement ñu ngi doon am ay 3000 tonnes. Loolu.
Daal moo ci difficulté bi, parce que moom tàndarma bi, période bi ñu koy importer dafay jege toujours Ramadan bi. Souvent dañ koy importer 15 jours avant Ramadan ak yooyu, ndax comme période bi ñu koy soxla du bare. Waaw, maintenant comme dafa tombé nag ci pandémie bi, ak atteindre guñu li nga xamante ne moom la ñu daan di atteindre quoi, muy 2000, muy 3000 tonnes yi. Donc ñu ngi ci ay 2300 tonnes. Mais ñu ngi suivre, ndax annoncé nañ ñu ay arrivées yoo xamante ne dina ci ay conteneurs yu war a yegg si.
Incha Allah.
Tàndarma bi, incha Allah.
Souvent ñu ngi topp sax descente bi ngay def sur le terrain, macha Allah, vraiment di leen ci gërëm, parce que loolu dafa am solo, kilifa génn bureau yi dem xoolal boppam, topp topp mbir yi. Léegi ñu jeexale ceeb bi rek ak ndimbal li, ndax ñu ngi ci mbas mi, ñu ngi séddale ceeb di action bu rafet ak taxawu goo xamante ni war na nguur gi naam, waaye comme def na ko it ñu jaajëfal ko. Maintenant am ñu indi soulever la question de la qualité, naan ceeb bi nu joxee qualité am déet. Yow lan ngay wax foofu en tant que ministre du commerce?
Waaw, xam nga loolu moom ku ko wax day wax li ko neex rek, parce que ceeb bi ñu joxe ci ndimbal bi moom mooy même qualité bi ñu fi dugal depuis 2012. Moom moo fi ne. Ba pare ñun bi ñu gisee, bi ñu amee liste ñi nga xamante ne ñoom ñoo gagné marché bi, dem nañu effectuer ay prélèvement, ñu def ay analyse. Laboratoire bi ma lay wax ni mu nekk laboratoire national d'analyse et de contrôle. Mu def analyse yi depuis le 14, mu envoyé ñu résultat yi. Donc bi ñu gisee résultat yi, dañu gis ni mu ngi méngoo. Ceeb bi mu ngi méngoo ak norme sénégalaise sur le riz, parce que Sénégal dafa am norme moo xamante ni daf ko génnee sur le riz. Donc bi ñu ko gisee, amul benn yoon fu waroo ak norme bi. Donc ceeb bi moom, c'est qualité bi nga xamante ne ñun moom la ñu exiger ci suñu marché, moom moo ko nekk.
Très bien.
Waaw, prix bi tamit mu nekk prix boo xamante ne fu mu ne nii moom moo gën a néew ci prix. Donc vraiment loolu warul am benn discussion foofu daal.
Jërëjëf, en tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, madame le ministre.
Jërëjëf.
Merci beaucoup soxna Aminata Assome Diatta, ministre du commerce la ñu àndaloon moom it ci waxtaan wi. Ba tey rek ni ñu koy waxee saa su ne, di gën di yaatal jotaay yi, penco gi naka noonu xel du doy. Ñu ñëw léegi ci wàllu koom-koom gi, wala teewagul alimu wala alimu ba sax tey ñaari bayee di ñoo ne ci restaurant ci maa ngi naan restaurant rédaction ki moom Ndiaga Seck du ma ko baal. Ñu taaxir lu tuuti, dugalal Cheikh Lo ba xam ñu xaar. Jërëjëf Cheikh Lo. Youssou Ndour set baat bangoog moo tënk lépp. Waaw, lal lépp cet gi ci wàll woowu nag gis nañ ne lii di masque yi, encore une fois sekkee nag njaween yi ni ñu koy takkee daal dafay gën a xajamal yëf yi, ndax yorob masque takk sa sikkim ak yéegal ci jëbaak yu kenn xamul. Wax dëgg Yàlla, jële ca jàngoro ngay gën a def, doo ca kar benn jàngoro. Moo waral it ñu daal di invité ci waxtaan wi directeur bu CNEPS, service bi ñu dénk lépp lu éducation information ci wàllug wér-gu-yaram, docteur Ousmane Gueye. Docteur, ñu ngi lay ziar.
Ah, maa ngi leen di ziar, sëñ Assane, di nuyu auditeur RFM yëpp.
Jërëjëf. Ginnaaw bi ñu defee jéego bu am solo ci nit ñi léegi xër dem wutali masque yi, léegi nag beneen liggéey am: naka la ñuy takkee masque yi? Sénégal moom xam naa ni loo jógee rek dal ca la ca des.
Waaw.
Waaw, nit ñi de ni ñu koy takkee moom dara baaxu ci.
Waaw, jërëjëf sëñ Assane. Li nga junjul tey am na solo trop, mooy mbirum masque yi. Parce que aussi bu ñu waxee masque pour ñu protéger wu la, c'est-à-dire ñu aar suñu bopp. Mais pas pour ñu indil suñu bopp jàngoro.
Dëgg la.
Waaw, defe naa loolu loo am solo la. Et vraiment di rafetlu aussi sénégalais yi ni ñu déggee ndigal googu. Pratiquement tey ñëpp xër nañu dem uti masque. Waaw, mais loolu am na solo, waaye li gën a am solo mooy li nga wax rek. Li ñuy tàkkee masque ak yan condition lañu war a yore masque. Defe naa loolu dafa am solo.
Nees ko war a defee?
Waaw, gis nañu nag tey jii mooy li ñu seetlu ñi d'abord ci njaay mi laa koy tàmbalee. Ci njaay mi xëy na pour ñu koy defar ak yooyu am na li ñuy wax Association sénégalaise de normalisation. Liggéey nañu ak ministère de la santé. Ah, ba ministère industrie. Ba tënk document bu ñu ne nii la masque bi war a doxee. Te man mi yor naa document bi, ñu bëri yor nañ document bi, et defe naa buñ ko stabiliser. Tailleur yi intéressé wu remplir cahier de charge boobu war nañ mën a confectionner avec une agrégation, defe kii agrément de l'État.
Agrément, ok.
Waaw, benn agrément de l'État, defe naa loolu am na solo. Mais tey jii li nekk gum nii lu am solo la, baax na. Waaye la ñu seetlu mooy nga yor ay masque à l'air libre. À l'air libre.
Nga xam ne mu ngi ci jaww ji nii, nga yor ko sa loxo.
Muy lang noonu, mel ni kuy Jaay mayo.
ak muy lang. Voilà, mel ni kuy jaay mayo. Nekkul ci mbuus, nekkul ci dara. Poussière bi dugg ci. Nga jaay ko ay doomu aadama, ñu jël ko taf ko seen bakkan ak gémmiñ. Rafetul, baaxul, mën na indil nit ki feebar. Deuxièmement aussi, gis naa ñuy jënd masque di natt. Masque kenn mënu ko natt. Naan dama koy natt, bu yemee sama kanam ma jël, bu yemul ma delloo la, nga jox ma beneen. Non, yow biñ la joxee masque boobu, bu fekkee yaa ngi doomu jàngoro, transféré nga ko ci masque bi, keneen ku ko jëlaat mu am jàngoro gi.
Wala keneen natt ba noppi ba fa jàngoro, yow nga ñëw natt yóbbu ko nag sa kër faf.
Yóbbu ko, waaw. Defe naa loolu vraiment nit ñi war nañ ko mën a moytu. Et en plus de cela, man damay en tout cas damay attirer force de sécurité yi. Mais ñi interdire loolu sur la voie publique. Ñi gàddu masque yi nii di taxawaalu, di ko jaay n'importe comment, nit ñi di ko jënd, wala nga aar leen, nga leen di jox jàngoro. Je crois que loolu aussi, il faut que nit ñi bàyyi ko. Xam nga Sénégal dafa métti de telle sorte que boo waxee lu baax lu jëmale réew mi kanam, ah, ñi sikkal la.
Dëgg la.
Waaw, diw nee na masque yi baaxul, suñu artisan yaa ngi nii di ñefe, ñu ne baaxul. Non, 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 c'est pas ça. Ñun ñëpp lu ñu sañoon tey, suñu artisan yi, kenn du fi jéegaane dem uti masque feneen.
Maintenant
sañoon tey masque yi ñu defar ko Sénégal.
Na décision yi jógee ci kaw, ñu organiser ko, encadré ñëpp ñu ci yëngu, artisan yi yëpp, ndax ku ne mën nga cee am, waaye de façon encadrée, parce que nag ku jiitu moom mënoo waroo bañ ko la sikk moom, parce que boo bootee bukki xaj baw la.
C'est ça, loolu la. Ñun bon, ñun dañuy jël suñu responsabilité. Wax, mais wax ci loo xam ne dañu koy teg fu wóor, ci des arguments scientifiques et raisonnés, nit ñi mun ko comprendre.
D'autant plus que li ñuy wër ci xeex bi efficacité la, c'est-à-dire aussi bu ñu naxante suñu biir, ñu ngi bëgg a kar virus bi, mais il faut vraiment aller vers la qualité plutôt que mu nekk buzz nii, nit ñi def affaire fashion, di ko marier couleur ak yu kenn xamul.
Voilà, loolu taxul ñu jóg. Te defe naa ministère de la santé bi mu koy digal ba état jàppale ko, ba dugal ci loolu, jógul pour ne nañ def effet de mode. Déedéet, dañu ne nañu aar suñu bopp. Masque barrière dafa am nu muy fu muy tëdd. Masque barrière dafa am nu ñu koy defaree. Mais bu artisan yi defaree masque noonu ba mu baax, vraiment ñi koy jënd pour jaay ko askan bi, buñ ko foyee.
Oui, am na solo.
Parce que man noonu laa ko jàppee. Te masque di muy lang ci tali bi, nit ñi di natt di tegaat. Vraiment loolu dañ ko war a daw. Ñun en tant que sénégalais, loolu dañ ko war a daw. Ñaawlu ko, bañ ko, autorité jël ci ndogal par rapport à ça. Bay jaay masque, na nekk ci biir cantine, na nekk ci biir mbuus. Voilà, nga jaay ko nit ki.
Waaw, léegi comme yëf yi dafa bees bette, takku masque gi naka noonu, souvent professeur Camara Makhtar dafay wax ni nañuy wan gars yi nuñ koy takkee. Loolu aussi de façon pédagogique, ñu boole ci visuel gi.
Effectivement, gis nga fi mu ne nii, d'ailleurs sax depuis avant-hier ñun ñu ngi def benn tournage ak ay professionnels de santé pour ñu won nit ñi nan la ñuy takkee masque. Waaw, defe naa loolu dafa am solo. Te loolu defe naa tey jii au plus tard tey visuel yooyu dina jaar ci télé, chaîne média yi yëpp, pour nit ñi mun koo gis. Te def démonstration bi, ñu xam nan la ñuy takkee masque. Parce que intérieur, surface intérieure masque, loxo waru koo laal.
Fi féete ci biir.
Waaw, mooy ci biir. Waaw, li féete ci biir, loxo waru koo laal. Masque dafa am durée de vie aussi. Masque dafa am temps bu muy def ci kanam nit ki.
Dëgg la.
Ak nu ñu koy, kañ lañ koy fóot, ak nu ñu koy fóotee, ak yan condition lañ koy fóotee. Loolu yëpp danañ ko def ci visuel, sénégalais yëpp gis ko. Ñi topp ci loolu. Defe naa loolu moo am solo. Bu ñëpp defee loolu, wax dëgg yàlla, comme ñun ñëpp benn combat lañ am, moom mooy coronavirus bi. Virus bi ne fi jógee, mu sori Sénégal, bu mu dem benn réew sax, waaye na génn suñu réew. Loolu comme loolu mooy suñu objectif, te ñun ñëpp ñoo ko bokk. Defe naa bu ñuy wax lu baax pour population bi, war ñëpp war nañ ko jàppee noonu.
Dëgg la.
Ñi ànd ci combat bi. Mais masque yi tey ni ñu koy jaayee dans la voie publique jekkul, baaxul, aarul kenn.
Très bien, ñu fexe it équilibré, mu bañ a nëbb yeneen gestes barrières yi.
Waaw.
Waaw, ndax commencé woon nañu raxasu, léegi masque yi la di ñuy jël, dañuy comme dañuy jël rek, ñu fexe équilibré. Ñu xam ni bunt yi ñett la defe naa, wala lu ko ëpp sax. Loxo yi la, bakkan bi la, gémmiñ gi la, bët yi la.
Voilà, démb déglu naa directeur cabinet mu joxe benn image, c'est très très forte. Mooy porte d'entrée ak porte de sortie. Te loolu dafa am solo. Te nit ñi tey ji masque yi, même boo takkee masque, na nga respecter distanciation sociale. Mooy maanaam la ngay xàll sa diggante ak sa morom.
Loolu moom, barrière boobu moom mënut a ñàkk. Masque ci la bokk, mais aussi distanciation sociale. Sama diggante ak Alaaji Assane, bu ñuy waxtaan wala bu ñuy jëflante, na mètre dox suñu diggante.
Dëgg la.
Waaw, loolu mënut a ñàkk. Deuxièmement, raxasu bi. Raxasu bi, man nee naa même muy corona, muy ñàkk corona, dañ ko war a saxal suñu jikko.
Dëgg la.
Waaw, di raxasu, di dagg suñu wee, di raxasu. Ah, loolu dafa am solo. Ndox ak saabu, boo ko amul, boo gisee ñu naan la boo ko amul sax, c'est-à-dire am na situation yoo xam ne, parce que xam nga mënoo nekk ci car wala ci taxi nga yor sa mboq ak saabu.
Di fa
ñu ne la utal solution hydroalcoolique.
Kaa yooyu la rek.
Nga frictionné. Solution hydroalcoolique ci condition yooyu la am. Mais bu fekkee sa kër la, ah.
Ndox ak saabu.
Wala sa ndox ak saabu doy na sa kër.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf docteur, jërëjëf, et encore une fois ñu leen di gën a encourager rek.
Merci beaucoup.
Du yomb, mais Yàlla dina def jàmm incha Allah, ndax loo xam ni ma ne su la dëkkaale ak moom lii moom, Yàlla bu mu yàgg, parce que yàgg gi moo yées ci askan wi ak penc mi. Kon na ci ñëpp jàpp rek, ñëpp di wéyee ndigal li ak xelal gi. Kaay sawee sa bakkan de, wax dëgg Yàlla, koo koy woo normalement waroo ko woo ñaari yoon. Aliou, ñu jeexalee allo docteur, wala xanaa réalisateur bi tey day ndékki nag moom it.
Suma dëkkandoo, nañu fexe nañu doxale mbalit mi, ndax daal ñu mën a noyyi. Waawee set.
Ay ca mbokk yi, kon téléphone bi ubbiku na, 88 628 14 14 ngir seeni question ci li nga xamante ni moo ñeel jàngoroy coronavirus ak professeur Mactar Camara. Professeur, maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax la gisan.
Jërëjëf, jërëjëf. Ma dugal question wala ma bàyyi la comme d'habitude rek, souvent da ngay am looy relever lu am solo loo bëgg a egg askan wi.
Ma am benn naataango bu nekk faculté de médecine. Bu ma yóbbalee ci askan bi. Surtout ñuy nekk ci mairie yi di gérer marché yi.
Oui.
Moom daal dafa ne bu doon sagoom yeneen marché yi ñu bañ leen tëj. Mais na waa mairie bi recensé ñëpp ñuy liggéey foofu ci marché yi di fa jaay wala di fa jënd di jaayaat.
Oui.
Ñu recensé leen. Bu ñu recensé ba pare, ñu waxtaan ak ñoom. Wax ne tey, suba, gannaaw suba, 3 fan wala 2 fan. Bu ñu recensé ba pare, ñuy jaay, bu ñu jëlee, bu ñu ko divisé par quatre wala trois. Ñu ne tey jii ñetteel bi wala ñeenteel bi tey ñooy liggéey, ñooy ibbi.
Ok.
Ba pare ñu arrangé wu ba xam ni ñi ibbi duñ jegante. Magasin yi wala cantine yi ibbi duñ jegante. Pour éviter nit di fa dajaloo.
Waaw, ñu bañ a jaayandoo di ay ayloo njaay mi.
Waaw, ñu ay ayloo. Bu ñuy ibbee 3 fan, ñeneen ñi ñu tëj, ñeneen ñi ibbi yeneen fan yi ci des semaine bi. Ba pare aussi ñu sàmm aussi ak mesure d'hygiène vraiment.
Geste barrière yi.
Masque yi, jaaykat yi sol masque. Ñi jënd aussi sol masque, ñi raxas seen loxo, yooyu daal. Dana xaar daal bu ko defee daal. Parce que bu ñu tëjee marché yi aussi day indi mbirum sooxe bu baax.
Dina indi sooxe ak ñu dànkalikoo ñi ci beneen marché sax, dañuy dem daje ji feneen. Donc wax na dëgg, décongestion yi baax na ci, waaw.
Daal naan bu xaasee ne bu gaa yi kiiwee daal, xëy na dina tane.
Dina gën a efficace nag bu ñu toppee digle yi. Ndax li kilifa mun nga ko ne ko buntu baa ngi, mu bëgg ko, mais yow mi mu koy bëggal, bu fekkee toujours yaa ngi dëgër bopp, du yomb appliquer.
Waaw, loolu mairie bi moo koy encadré. Loolu proposé quoi, sama mairie bi encadré ko bu baax a baax a baax.
Ok, organisation la laaj dëgg.
Bu baax a baax waaw.
Professeur, am na ku mu wax ne dafa jaaxle ndax bi Madagascar yëglee benn garab ba léegi daa am fii ci Sénégal ñuy prétendre ne ñu ngi koy jaay. Loolu moom nañ ci gaaw wax de balaa muy indi danger.
Waaw, loolu doy na waar de.
Waaw. Gars yi ak wàllu ñuy jaay garabu cosaan yi.
Lu jar a gis xam naa ni daal ñoom professeur Bassène xam ni nekkoon service pharmacognosie. Ñoom université faculté de médecine am nañ benn genre jardin botanique.
Oui.
Xam daan nañ fa béy yenn gàncax yi ñuy utiliser pour faj yenn doomu jàngoro yi. Daan nañ ko fa béy nag foofu.
Ok.
Xam nga nag ñu koy béy ba léegi, mais gëw ma ne ñu koy béy ci biir dëkk bi, ñeneen di ko utiliser di ko jaay pour yeneen.
Kon na nit ñi moytu ñu jox leen lor.
Waaw, nañ def attention.
Voilà, très bien.
Vraiment amul benn contrôle, amul benn càmbar. Du ko jënd comme ça wóorul.
Wóorul, très bien. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Alaaji Asan.
Waaleykum salaam.
Boubacar Jarakees.
Bisimilah Boubacar.
Waaw, ñoo ngi leen di jaar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di rafetlu seen taxawaay si mbir mi, yàlla nag sunu borom dafa leen ko yiw.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di féliciter encore ñi nga xamante ne chaque matin ñoom ngay invité tey jii ñuy toog di leeral askan bi lu nga xamante ne lu am njëriñ la. Waaye tout juste nag combat bi dafa nekk combat boo xamante ne su fekkee ne askan bi am na ñu nga xamante ne ñoo ngi ci nekk position di ci taxaw ngir askan bi am jàmm. Laaj na ñal na aussi tamit askan bi topp seen ak seen consigne ñuy joxe pour ñu topp loolu, muy waa kër docteur ak ñi nga xamante ne tey jii ñooy comme lu mel ni communication bi nga ci def nii daf cee am importance. Mais si wàllu masque yi aussi tamit bëgguñ na tamit ñu gën cee waxtaan, surtout état bi gën a jàppale suñu tailleur yi. Ba nga xamante ne parce que comme dañ ne masque exigé. Ba pare waa kër docteur nee nañu mooy nekk combat boo xamante ne mooy tax cas communautaire yi wàññeeku wala ba affaire bi jeex bi. Kon léegi état bi aussi war na mun a daw jàppale ñu nga xamante ne tey jii ñooy tailleur yi nekk ci biir dëkk bi. Wax leen ci yu baax yi. Ba pare wax leen ak noonu ñu koy ñëwee.
Ñu ngi ci Boubacar, gis naa benn xibaar bu jàll démb ci concernant le ministère de l'artisanat, que ni déjà def nañu ay commande ci am na ci su ma juumul 400 000 masques ci 1 million yi loo xam ni jox nañ ko artisan yi fii su ma juumul. Donc loolu aussi c'est bon à savoir, ñu xam ne ñu ngi ci tooguñu rek waa
Kon Alaaji Assane, alhamdulilahi rabbil alamin, parce que loolu mbëbëtu population bi la woon, waaye toujours rek di féliciter monsieur le maire Talla Sylla si liggéey bu rafet bi muy liggéey kees ci taalibe yi. Parce que nag wax dëgg yàlla nañ ko wax, mais moo ngi ci taxaw taxaw ba am solo di nuyu docteur Ndiaye ci kees. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Boubacar Diarra. 88 628 14 14, asalaamaaleykum. Allo, ñu wax masque yi, professeur Camara, souvent ñu ne jàppale naam suñu artisan yi, mais ñuy procéder par ordre de xam ni qualité bi d'abord, ensuite le gain, balaa nit ñi juutal mbir yi wuti gain rek.
Effectivement, comme ni ko léegi rek directeur Siref waxee ko, loolu am solo la. Yaakaar naa ni qualité bi am na solo lool. Ba pare aussi ñu ci respecté normes yi. Ñu ko war a ñëwee.
Dëgg la.
Bu loolu amee aussi ba pare, bu ñu demee ba yàlla jàppale ci Sénégal, suñu artisans yi ñëw ay masques yi am maanaa. Yu mën a aar, c'est vrai. Loolu dina baax aussi. Dama gis yenn dëkk yoo xam ne dëkk mel ni comme Tchécoslovaquie. Gis seen njiitu ministre de la santé. Muy def promotion ñuy sol masque artisanaux yi, masque tissu yi. Moom daf ko sol. Sol masque yi wane ko.
Ay, am na solo.
Yaakaar naa dina am solo quoi bu ñu gisee yenn autorités yi.
Consommation locale.
Waaw, parce que boo nee nit ki aussi sol masque tissu, yow ñu gis ne tout le temps yaa ngi sol masque chirurgicaux wala ngay sol masque FFP2. Donc yaakaar naa dina baax daal bu ñu demee ba daal ba norme yi tey respecté ko. Ñoom ñuy de temps en temps ñuy feeñ ci télé yi wala ñuy feeñ ci ay mbootaay di wane ne vraiment ñun ay masque chirurgique, masque tissu lañuy sol.
Dëgg la.
Masque artisanaux. Comme ça dina gën a ñaax askan bi.
Am na solo.
Décomplexé wu sax, parce que ñenn ñi dañuy décomplexé wu, sama compagnie gi intellectuel yi.
Dëgg la.
Dañoo am kersa ndeysaan.
Xanaa Xanaa day fekk ñoom autorités yi ñu ranger seen karawaat yi tuuti, xam nga boo ñëwee foo leen fekk ñoo ngi xojoo ko sur mesure.
dañuy sol parce que dañuy sol masque.
Professeur, nga mayeti ma ko ma génnaat gaam tuuti ni ñu koy waxee, ndax dama amoon beneen invité ci kaw, mais dafa dugg ci allo docteur bi, xam naa réalisation bi dañ ko yeexoon jot. Mamadou Lamine Gueye, sëñ Gueye, maa ngi lay ziar.
Waaw, El Hadj Assane.
Sëñ Gueye, mbaa sekkee ni duñ la summi, ñu ngi lay jéem a jot ci subaak léegi de, mbaa du da nga doon déggu?
Non, il paraît que dañu juum ci numéro bi.
Ah, kon xaaj njoogu la de.
Waaw.
Jërëjëf.
Dafa def 24 41 alors que c'est 24 42 alors que c'est 24 41.
Ah d'accord, boobu nag maa bind 42, kon du njoogu.
Ah, kon
Ñu ngi lay gërëm en tout cas ci teewaay gi, ndax dafa am solo pàcc bi ñuy waxtaanee wàllu koom-koom bi. Xam nga comme jàngoro ji dafa laal secteur yëpp, yow secteur bi ngeen di yëngatu daan financer soxna yi, ñoom tam ñuy dem vers l'autonomisation et cetera, yooyu bu dakkee ça pose problème. Lu ngeen di xaar nekk taxaw rapidement ci kilifa yi Sénégal?
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeur u RFM yëpp, mais dafa am loo xam ne peut-être foog ma fàttali ko. Après ci lay gën a yomb ci tontu ci question bi. Mooy xam nga secteur microfinance dafa am loi spéciale boo xam ne dañu ni les clients de l'institution de microfinance, ce sont une partie de la population qui n'ont pas généralement accès aux banques.
Ñu wax ko ci wolof tuuti, maanaam ñi nga xam ne jotewuñu ci banque yi.
Mooy ñi nga xam ne ci pays population bi mënuñu àgg ba ci banque yi. Ñooñu la institution de microfinance war a jàppale en priorité. Alors léegi boo ko xoolee noonu, Nga gis ni kon ñun ñi ngi jàppale 3 500 000 Sénégalais. 3 500 000 Sénégalais. Alors 3 500 000 Sénégalais yooyu, at mu jot ñu ngi ciy dugal lu toll 138 ba 140 milliards at mu jot. Alors situation bi ñu nekk nii tey nag muy situation boo xam ne institution de microfinance yi, ñi nga xam ne ñoom ñuy liggéeyal, mu nekk une population donc boo xam ne seeni revenu, maanaam seeni koom demeewul noonu. Ñuy wax ni ñoom ñoo gën a vulnérable. Ñoo gën a aussi am néew ci wàllu résilience, maanaam naka la ñuy dékkoo ay musiba yu mel nii. Kon ça veut dire que conséquence bi dafa metti lool. Moo tax bu ma gisee ñu ni secteurs yi nga xam ne ñooy secteurs yi gën a impacté, ñu lim fàttee tudd microfinance. Loolu problème la. Buñ ne restauration.
Yéen kat moo leen war a jàppale? État la, banque centrale la, ñan ñoo war a taxaw accompagner leen ak liquidité s'il le faut même pour ngeen mën di gën a jàppale ñi ngeen daa jàppale?
Waaw kay, xam nga état moom moo njaboote ñëpp. Nga gis ni fépp ci àdduna bi, bi mu taxawee rek, état bu ne jóg nga daal di natt ci budget ne nangam danaa ko jàppale samay entreprise ba duñu nërmeelu. Mais bi ñuy lim dañu fàtte secteur microfinance, parce que boo jëlee 3 500 000 Sénégalais, nekk ay personnes yu ñuy wax économiquement actif, maanaam au moins ñu ngi yëngu dara ci koom. Ñi leen di jàppale, suñ leen mënatul jàppale. Mais loolu boo ko dindee ci population active Sénégal, dara dootu fa def.
Dëgg la.
Alors ñu dolli ci ni na ngeen leen may ñu noppalu 3 weer bala ñoo tàmbali fayaat. Waaw, 3 weer yooyu nga xam ne ñoom dañ daan fay, ñu jël ko lebal keneen. Waaw, léegi soo jotatul remboursement boobu, yow dootoo am loo lebal keneen, mais dootoo am sax loo fayee salaire. Te dañ la ci dolli ni waroo dàq kenn.
Mais dans la constitution ci seen institution yooyu aussi war na prévoir benn ndey joo xamante ni da ngeen ciy wéeru, parce que les banques commerciales établies dans ce pays am nañ fu nu wéeru foo xam ni dina leen assurer benn liquidité bi en cas de cas pareil. Lan moo tax microfinance gi amul loolee ci njëlbeen?
Cëslaay.
Allo?
Oui, maa ngi lay dégg.
Allez-y.
Waaw, dama ni xam nga microfinance ak banque yi, boo ko seetloo, ñoo bokk ni ñuy bindoo ak ni ñuy doxee. Dafa fekk ni ñii dañu doon grossiste yi, muy banque yi, ñii doon détaillants yi, muy institution de microfinance. Li ñuy liggéeyee mooy li nga xam ne fonds propre, capital beeg réserve yi nga am ngay jël, boole ko ak épargne, dépôt yi nga xam ne population bi ñoo ko indi. Nga dem lebi bu dolli ci. Boo lebee, nga lebi ci banque yi ñu lebal la, waaye aussi nga lebi ci bailleur de fonds yi nekk à l'étranger. Loolu ngay boole.
Mais ñoom defe naa am na garantie wala fu ñuy wéeroo ci banque centrale, wala yéen da ngeen bokkul solvabilité yi du benn?
Voilà, malheureusement ñun amuñu accès ci guichet wu banque centrale. Loolu nag la ñuy jooytu tey. Ñu bëgg pour ñu mën a faire face à ce manque de trésorerie, ñu mën a àgg banque centrale. Bu fa ñëpp mënul dem aussi, xam nañ ni am na institution de microfinance.
Très bien.
Am nañ taxawaay ak dëgëraay boo xam ne tey presque banque yóbbulatu leen dara.
Dëgg la.
Kon ñooñu war na noo mën a dem ci banque léegi fa ay fonds. Ci ñooñu aussi, ñoom ñooy 85 % du secteur de la microfinance au Sénégal. La ñuy wax les institutions de l'article 44.
Waay, ñooñu ci gàttal daal état leen war a jàppale ci ngeen jàppale njabootam yéen.
Voilà, mais état aussi daf ñu war a gestu ci force Covid 19. Xam nga lu tax? Bu fekkee yow li waroon dugg duggatul, la nga waroon a génne mu jural la koom mënatul génn, ndax dañ ñu tere aussi déplacement yu bëri. Waaw, léegi kon état foog mu ñëw ba pare nag da nga war a fay salaire. Même boo doon dem chômage technique, dañ ne la 70 %.
70 % du salaire.
Waaw, seen waaw, da nga ko war a dugal. Waaw, léegi loolu fan nga koy jël?
Ah, doy na waar, doy na waar.
Donc bu fekkee ne dañu secteur yi gën a nërmeelu, microfinance moo leen di taxaw. Mais kon microfinance aussi faaw mu nërmeelu.
Maa la ko wax, jërëjëf Guèye. En tout cas am na solo, mais comme waxtu daf ñu dab. No état dina leen baxel. Ngeen baxel sekkee nag njaween yi fa leb si woon it, bu leen fi taf photo kenn mbaa ngeen di sisir alalu kenn.
Dafa am point bu am importance bu nga xam ne war ñu ko fàtte. Campagne agricole dafa war a ubbi dans un mois. Xam nga léegi mondialisation moom def naa ne dañ ciy def croix ba ci kanam. Ku ne yaay dagaan la ngay dundale say population. Campagne bii di ñëw, buñ ci taxawul teel, Musiba mbaa bokkumu bu raw corona.
Très bien, merci, merci pour l'alerte, c'est important. Jërëjëf, jërëjëf Guèye, ñu ngi lay sant ci yooyu leeral yëpp, dafa am solo. Professeur Camara, maa ngi lay gërëm ci taaxirlu gi. Mais xam nga dafa am solo nag, waaw, dafa am solo de. Boo demee médecins yi faj sax, ils sont sous prêts comme ñun, comme ñeneen, xam nga.
Bëri na si.
Waaye réew mi, réalité bi benn la man la. Sagoo fi ne rek, mais bunoo nekk soutien de famille ca amuloo foo xam ni fa ngay débrouiller. Moo tax nguur gi daal xam moom nag na gën a njaboote rek. Waaw, man force Covid 19 ak yëpp nañ ko def ba 2000 milliards, ba 3000 sax. Waaw, foo ah voilà, professeur.
Ah, war na mën nekk de.
Waay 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 waay.
War na mën nekk, waaw.
Très bien, ñu jeexale rek ak quelques questions. Asalaamaaleykum. 88 628 14 14. Tey moom serveur bi, wax dëgg Yàlla, dafa jagadi. Xaw ma dafa am virus bu ci dugg, xaw ma. Aliou. Asalaamaaleykum. Allo. Waaw, sëñ bi.
Ah, El Hadj Assane.
Waaw.
Di la nuyu, nuyu groupe Futurs Médias, di am mbégte rek vraiment, macha Allah.
Jërëjëf.
Say kaddu dafa am solo, am solo, am solo.
Alhamdulilah.
El Hadj Assane, ah. Askan wi moo ko yóbbante la de. Wala Mamadou Medor.
Mamadou Medor, jërëjëf waay.
Waaw, di nuyu sa invité docteur bi. Vraiment di am mbégte ci groupe Futurs Médias ànd daan corona mu jógee fi.
Jërëjëf.
Waaw, man daal li nga xam dama ko ci wax di gàttal ak laaj yi. Mooy façon xeetu saabu yi ñuy raxasu bari na. Bëggoon naa laaj docteur bi daal ban moo ci gën a efficace. Façon saabu yi. Parce que am na ñoo xam te ñii dañuy jël saabu ordinaire, ñii jël saabu parfum. Ñi am ñoo xam ne Omo la ñuy raxasoo. Mais mu gën ñu leeral ci saabu yi.
Dëgg la, am na solo.
Beneen bi tamit aussi dama koy laaj. Wax dëgg Yàlla, am na ci ñu nga xam ne xeetu masque yi am ñoo xam ne dañuy jël double double tissu yi. Comme mu nekk ñaari tissu ba ñett, ba xam ne daal dafay am tàngoor pour noyyi bi. Pour bu nekkee benn bi mooy benn tissu bi.
Ba de la fatt di.
Waaw, dafa am na ñoo xam dañuy nekk ñoom kese sans ñu nekk ak nit ñi. Ñi def masque. Parce que pour man nit ki masque yi pour booy dem si nit ñi la wala bu fekkee yow kese da nga kii nii daal.
Très bien, jërëjëf.
Mbégte daal di remercier ministre de la santé bu baax ak équipe am vraiment. Abdoulaye Diouf Sarr, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Medor. Professeur, ci laaj bu njëkk bi, ban xeetu saabu mooy bi gën?
Waaw, yaakaar naa li gën daal, gën a accessible, mooy saabu ordinaire daal.
Ordinaire bi, waaw.
Ordinaire daal, bon, du ma ab chimiste nag ah. Dem naan daal. Li ma jot a dégg daal, jot a xam mooy saabu ordinaire daal moom dara gënu ko.
Dëgg la.
Am na aussi ay saabu parfumé yoo xam ne aussi am nañ même qualité que saabu ordinaire, xëy na si yokk parfum rek. Mais yooyu dafa gën a cher.
Dëgg la.
Donc c'est pas à la portée de tout le monde. Li gën a accessible daal mooy saabu ordinaire, yomb na lool vraiment. Loolu moom ñu koy mën nañu ko utiliser bu baax.
Omo bi tam même efficacité ci wàllu cet gi, omo tam baax na wala?
Waaw, Omo aussi mën nañu utiliser parce que Omo c'est un peu comme saabu poudre rek la.
Oui.
Nga xool.
Très bien.
Daanaka ñoo bokk activité yi. Nga xool.
Masque yi d'abord, mu ne ñuy double tissu d'abord, loo leen digal ñuy jël ñaari pièces?
Ah, normalement ñaari pièces yi war a jël. Ba pare ci diggante bi aussi mu am beneen matière. Mais aussi pièces yooyu aussi warul nit ki. Loolu moo tax ba ñu war a respecter normes yi ñu tëral. Parce que choix wu tissu yi dafa am solo bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Parce que sol masque aussi, masque dina fat wala dina yokk tàngoor, loolu aussi jaaduwul.
Dëgg la.
Moo tax vraiment ñu koy defar dañuy respecté bu baax normes yi.
Ndax Ndax ci mbooloo rek nga war a takk masque wala boo nekkee yow kese war nga mën a nag sumi ko feex tuuti?
Vraiment techniciens yi digle daal. Waaw, boo fekkee ne yaa ngi nekk sa biir yow kese, partagé wu sa biir wax kenn. Yaa ngi sa biir oto yow kese. Loolu mën nga bàyyi solo masque. Mais boo nekkee xam sax nekk si mbooloo wala nga nekk si mbedd bi, li gën daal mooy nga moytu mu gën a wóor.
Dëgg la.
En tout cas mu gën dal xel daal. Waaw.
Très bien, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sëñ Assane.
Waa kay, sëñ bi.
Ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf.
Dama bëggoon, damay leb tur yi, mais maa ngi wooyee da wootee Dakar. Mbiru masque yi. Masque yi du pour faj jàngoro la. Mais luy faj jàngoro dafa war a normaliser. Ak dafa am fu ñu ko war a jaayee. Dañuy tere jaay garab ci mbedd yi. Mais pourquoi ñu loolu moo garab ñoo yem?
Dëgg la.
Pourquoi ñu koy ñuy bàyyi ñu koy jaay ci mbedd mi? Donc ministère de l'intérieur mi xëy ni jóg leen ngeen takk masque par force. Mais na yónnee ci les forces de l'ordre. Kenn du jaay masque ci mbedd. Dafa war a faj jàngoro. Nañ ko jaay, yóbbu jaay ko fi ñu ko war a jaayee, pharmacie la. Ak Des structures spécialisées. Keroog dama dem di jënd livre. Ñëw ci librairie bi di jënd 80. Boo egsee te amoo masque, ñoom ci seen bopp dañu am stocku masque ci fi ñuy jaayee. Ne la takkal masque bi. D'abord dañ lay protéger, protéger seen bopp. Mais tey jii l'État, masque yi ku nekk xam na ni fi am mbooloo lañ ko soxla, ay marché, Auchan ak, mais léegi service d'hygiène mënul dem taxaw ci kanamu marché yi, balaa nit di dugg ci marché ñu jox ko masque. Masque yi nekk ci pharmacie, nekk des masques normalisés. Donc amul kenn waru ci am loo xam ne lii dañ koy raay wala di ko masla.
Jërëjëf, am na solo.
Masque yi nañ ko jaay. Masque normalisé.
Gën mooy ñu koy jaay ci anam yi ñu ko war a jaayee. Bañ rek ne way ñëpp takk nañu masque, mais bon, efficacité bi nag moo war a jiitu.
Waaw, loolu mu jërë moytu la wax dëgg yàlla.
Am na solo ci wàllu ab Aliou Ba, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, sëñ bi.
Waaw, maa leen di nuyu bu baax. Maa ngi jégalu, damay leb tur bi.
Waa, allez-y rapidement.
Maa ngi woote depuis Paris là. Dama doon laaj professeur là, est-ce que actuellement ou bien est-ce que dans le futur ils sont prêts à collaborer avec la médecine alternative pour essayer de trouver des solutions? Parce que dama remarqué ni fii en Europe là, bon, toi maintenant c'est les plus grands consommateurs de produits naturels africains. Parce que xam nañ njëriñ bi ci nekk. Donc est-ce que dans le futur donc ils sont prêts à collaborer avec ceux qui font la médecine Voilà.
ci pajum cosaan mi?
Voilà, c'est ça exactement.
Ok.
Voilà.
C'est bon.
Loolu sama question.
Mais merci encore une fois, di ziar waa Paris, diaspora bi yëpp. Professeur, ëllëg noppi ngeen wala bokk, mais Sénégal mu ngi ci, ah, am na, je pense.
Mais mu ngi ci. Yàgg na. Yàgg na vraiment, ñu ngi rafetlu vraiment xalaatam. Mais yàgg na ci vraiment, boo xoolee service de pharmacognosie bi nekk suñu faculté médecine. Yàgg nañ ci liggéey.
Oui.
Yàgg nañ ci, du tey. Wax dëgg yàlla.
Dëgg la.
Ñu ngi ci bu baax a baax a baax. Yéen aussi mooy faculté de sciences aussi, biologie végétale yëpp ñu ngi ci. Yàgg nañ vraiment di collaborer avec médecine traditionnelle bi, gàncax gi. Yëpp yàgg nañ ci liggéey daal, dëgg dëgg.
Dëgg la.
Bépp anam nag.
Dëgg la.
Bépp anam, muy anamu activité antibiotique wala activité antivirale. Wala yeneen activité contre les maladies chroniques, yàgg nañ ci liggéey bu baax.
Et ça fait des résultats?
Bu baax a baax.
Alhamdulilah. Waaw, rapidement, am na soxna suma sërëxal laaj bi yëkkati woon nañ ko fi ay jamono de jànq yi. Boo juumul yaa ngi wax naan li gën mooy ñu dëkk ci kër yi benn yoon ba yëf yi romb. Soxna si neen lan mooy solution bi jamono yi ñi nga xamante ni, parce que moom daal xam naa daa ragal ndax nee na fa ni jànqam bi daa sojoon soj bu métti. Waaw, ñooñu lañ leen digal ñu nañ téye jànq yi, ñu wut ni jànq yi fanaan wala bon.
Waaw, man li ma leen digal mooy comme mënu ñàkk jànq, mënu ñàkk moom. Wax dëgg yàlla, nañ leen téye, jàngal leen. Aussi jox leen aussi ay jumtuwaay yu aussi ñu mën a moytuwee.
Oui.
Bu ñu génn dem si boutique wala ñu dem marché, joxe ay masque.
Ah waaw, protéger leen ñoom it kay.
Protéger leen, dañu leen war a protéger.
Yow mi koy yónni marché ak yeneen kay, war nga ko mën a protéger.
Waay, protéger, mais nañ leen jàngal danañu moytu. Après joxe ay jumtukaay yi ñuy moytu.
Dëgg la.
Te jànq yi aussi nangu topp ndigal. Nangu topp ndigal vraiment, di suivre vraiment mesure de prévention yi, mesure d'hygiène yi bu baax a baax a baax.
Dëgg la, c'est important.
Man daal loolu laa digal parce que vraiment sunu compagnie gi dafa ñu bëri dañuy liggéey, sunu mag yi, sunu rakk yi dañuy liggéey. Xale yi jànguñu, il faut xale yi ku nekk si kër gi leen surveiller.
Dëgg la. Jël auditeur bu mujj bi, asalaamaaleykum. Allo allo Aliou, lu xew ci serveur bi tey? Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Waaw. Ah.
Waaw.
Ñu ngi ziar waay.
Waay, jërëjëf waay. Monsieur Mar, ñu ngi lay ziar.
Monsieur Ba.
Monsieur Ba, waay. Bisimilah.
Waaw, naka def di rafetlu seen liggéey.
Sant yàlla baax, jërëjëf.
Bokk ci xeex bi ndax ñun tamit ci personnel de santé lañ.
Ah, très bien.
Waaw, ñun moom ñu ngi ci xeex bi.
Jërë ngeen jëf waay yéen.
Ñu ci taay, mais métti na, métti na, métti na. Ndax soo leen xoolee fan yi.
Ñun on est ñun les premières lignes bi ñoo ko nekk, ndax kuy wax tey soin.
Monsieur Ba. Da ngay taxaw nga wut foo làqu nii.
Ah ok, waaw, masque bi sax booba kii.
Ah.
Xaar ma dindi ko, waaw.
Ma waaw, da ngay dindi casque bi.
Waaw, non, masque dama defoon masque quoi.
Ah d'accord.
Waaw, man personnel de santé la, xam nga ñun moom. Ñu ngi ci xeex bi. Ñu ngi ci taay ci bay.
Jërëjëf.
Ndax koo xeex ngoo xam ne koo gisul moom dafa métti.
Dëgg la.
Mais sur attention nit ñi rek ci saa yi soo leen xoolee ñun suñ bopp on est exposé. Toujours contact bi am na ñuy joytu.
Oui.
Waruñu sax, mais tamit parfois c'est compliqué.
Dëgg la.
Xam nga am ngeen xibaar bi, gis ngeen temps yi dans les structures sanitaires affaire bi dugg na ci. Donc y a le personnel déjà commencé na attaqué. Donc loolu yëpp lu ko indi mooy nombre baa ngi dem di law. Soo xoolee Europe, lu indi jafe-jafe Europe yi loolu
Dëgg la, bu yokkoo ñëw wàll ba wàll waa kër docteur.
Bu yokkoo rek affaire yi dafa compliqué.
Dëgg la, dëgg.
C'est compliqué.
Dëgg la, dëgg la.
Donc di lancer message rek. Xamal ni ñëpp ñu ngi taxaw. Parce que tey personnel santé suñu waxee rek, gars yi dañuy wax bon ngeen jégal ma. Médecin, médecin, mais xamal ni boo ci gardien ba ASS kuy fobeere.
Dëgg la, am na solo.
Ñu am affaire bi.
Dëgg la.
Ñu fobeere.
C'est important.
Ba infirmier yi ñëpp xam nga. Équipe la daal.
Dëgg la, dëgg la.
Ñëpp a song xeex bi xeexandoo. Donc vraiment ñu ngi ñaan nit ñi. Ñu toog seen kër yi.
Dëgg la.
Ku am soxla, comme ni ñuy waxee comme d'habitude rek, masque yi nañ ko takk.
Oui, dem dikk toog. Oui.
Parce que affaire bi amul ma samba, amul ma dem. Affaire bi bàyyiwul kenn. Ba pare et puis xamoo fu mu nekk. Yow dafa bizarre, dafa métti daal.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Ba. Ñu ngi lay gërëm, waxtu bi moo ñu dab rek ndax xaabaabal nañ 4 minutes, mais ñu ngi lay gërëm di leen encourager vraiment.
Di leen encourager surtout yow ak vos invités là, vraiment c'est tellement intéressant.
Jërëjëf Ba, jërëjëf.
Duñu yéen ñëpp ñoo bokk guerre bi, yéen kay moom.
Dëgg la.
Macha Allah, mention spéciale.
Merci mon grand.
Surtout waa Hadj Assane, yow moom ay conseils yu baax rek ngay joxe quoi.
Jërëjëf.
Vraiment, vraiment nit ku baax la.
Jërëjëf Ba, yàlla yàlla fay la.
Ak Aba tamit.
Ay Aba de, Aba moom fan yëpp gisuma ko, Aba moom ku ragal feebar bi la.
Waaw, noonu la. Feebar bi kat neexu la ñeme loo xam ne doo ko gis.
Waaw.
Ba pare ñaanal Yàlla bu la dal yow sa njaboot, sa àndandoo, sa xarit, kenn épargne.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ba, yàlla yàlla fay la taxawaay gi. Raison pour laquelle foofu la ñuy jeexale, professeur, nit ñi war a gën a nag jox solo importance di li leen di digal ak wax. Wax dëgg Yàlla, am na ñu may envoyé bataaxal yu bari, ñoom dañuy yéemu sax. Da ngay dem ba doo xam lii noo koy tuddee nit ñi, man xawma inconscience bi ñàkk a yëgal ko seen yaram gi. Wax dëgg Yàlla, lan moo dal, lan moo dab nit ñi?
Waaw, c'est vrai que ba léegi am nañu ba léegi ñu réer bopp. Mais yaakaar naa nit ñi commencé, ñenn ñi vraiment ñuy commencé léegi jël conscience ne danger baa ngi fi. Mais ba tey des na moom, des na vraiment. Waaw, ay brebis égarées, loolu vraiment ñaan Yàlla rek. Yàlla jaloo seen xel.
Amiin, amiin.
Xam ni vraiment ñoom ñoo mën a def ba feebar jógee fi.
Loolu la, parce que.
Tant que ñu ngi suul, ñeneen di gas.
Voilà.
Mbir mi bu yàggee daf fi dëkk.
Dëgg la.
Te du dëkk bu baax.
Ndoog jàmm, professeur Makhtar Camara, ñu ngi gërëm ñëpp. Aliou Ba, jërëjëf. Alaaj Ndiogu Diène, Ali Mou, toute la rédaction de la RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp mbokk yi. Ba ci kanam, rendez-vous 10 heures bi ak la rédaction, Babacar Fall, soxna Adja Awa Mbaye ci point de presse bu ministère de la Santé.
Xëy nañu toxale mbalit mi.